Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Tey seen Lamb TV dafa doxantu si fii si Grand Yoff. Jibi, Grand Yoff nag buñ ko waxee, ndaanaan yàgg na fi, parce que ay ndaanaan yu bëree bëri ñi ngi fi nekk si làmb ji di bay seen waar, macha Allah, di ci def ay performance yu am solo. Ba tax na ci biir ndaanaan yooyu noonu dañ cee di andi tey benn champion boo xamante bi nii moom ndaanaan la, ñu koy wax Caatu Xaar Yàlla. Tey mu woote fii open press am, ci révélation yi la bokk. Ba tax na xeebaluñ ko bisam. Jibi, sama ginnaaw boo dee xool, ndaanaan yëpp ñi ngi fi. Ku mel ni Mobile 2 ñëw na assisté, ku mel ni Fourière mi ngi fi, ku mel ni Raké mi ngi fi, ku mel ni Nandi Fall, ku mel ni xale bi nga xam mooy Mayakor, ku mel ni Siteu bu Saloum numéro 2, bari na, ku mel ni Général et tant d'autres. Bari na ndaanaan yoo xamante bi nii ñoo ngi fii école de lutte Grand Yoff wala écurie Grand Yoff mbooloo la ñu nekk. Tey ñëw soutenir, jàppale seen xarit, seen doom ndey, seen rak, seen mag di Caatu Xaar Yàlla, war a jàkkaarloog ki nga xamante bi nii mooy Armée bu Rock Énergie fële ca arène nationale. Ci kanam tuuti dañuy dugg ñu xool gars yi nan la ñuy wàcce ak nan la nekk ci entraînement yi. Jaajëf Jibi, topp ma. Jaajëf Jibi, ba tey ñu ngi ci open press su Caatu Xaar Yàlla ak Nandi Fall. Ñu ngi fi ak Mobile 2, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay siyaar moo daan. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Tey Grand Yoff dañu génn ak 100%, dañu génn ak doole.
Waaw, tey suñu rakk moo xew la rek, c'est juste suñu bàyyi yite yi ñu doon def yëpp ñëw pour assister ko quoi. Yeah, parce que ñoom bu ñu xewlee, ñoom nii lañ siy mel.
Ñoom ñaar ñu bokk benn jour, Nandi di bëre grand combat bi, moom muy bëre ci combat préliminaire yi. Nandi Fall ak Dame Sène, combat bi diisul ci yéen ak fi ngeen jógee?
Ma wax la leen ci nga xam ko, man du ma ne nit Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Nandi Fall ku ne xam na ko, waaye yaakaar naa ku ma ko gën a xam yeewul Sénégal. Mbër jaaxalu ko, mun naa bëre daanu, ndax loolu Yàllaa ko yor. Daan ak daanu mbiru Yàlla la, mais mbër yéemul Nandi Fall ci bëre.
Mais nag trois défaites la tegle ba pare di ki jël koo xamante bi ni ndaanaan la ko.
Waaw, mooy li ma la wax rek, moo tax ma ne la bëre daan ak daanu mbiru Yàlla la, mais nit mën nga xam ne mën na ba ku muy dajal jaaxul la, dal na ko. Yàlla dogal na bu dee bëre mën na ko lool, billaahi.
Keneen ki ci des di Caatu Xaar Yàlla, jël xale bu ndaw tamit, Armée 2, est-ce que xam ngeen Armée?
Waaw, ndaanaan la. Caatu Xaar Yàlla neex naa yóbbu parce que ragalul, ragalul, tëlewul bëre. Loolu sant Yàlla la. Bu nekkee xale bu ndaw mun a bëre te ragalul, sant Yàlla la. Am nañ si yaakaar trop parce que liggéey na lu ko war a may ndam quoi. Yeah.
Lan moo tax yow it nga jël Bour Sine, waxuñu nga dolli ca lu gën lu ñëpp di daw nga jël ko?
Waaw, mais lamb la.
Am nga problème.
Yow mun ngaa boole ñetti reportage benn journée, jëli Mobile, jëli kee, jëli kee.
Bokkul de.
Mais sa liggéey la. Waaw, mais sa liggéey la, mais am na conséquence bu ci nekk, mais conséquence boobu attan nga ko, mais kon sama liggéey la, attan naa li ci nekk.
Mais lan moo tax mbër yëpp nekk fi nga taamu Tonnerre? Tonnerre yombuti affaire de.
Adversaire la boo xam ne def na ci làmb lu ma deful, bëre naag ñu ma bëreelul. Dama koy remercier ci lenn ndax moom moo nangu bëre ak Mobile, du Mobile moo nangu bëre ak moom, ndax li mu def ci làmb man defuma ko. Dëgg loolu dëgg. Kon moom bu ñu nangoo may chance bëre ak ñun, yee ñu ngi koy sant bu baax.
Ñaari combat yi, ban moo la ci gën a ñor?
Amul bu ma si ñorul.
Non, ñaar yëpp a ñor moom, mais am na bu la ci gën a ñor.
Lépp ma si ñor, mais nag bi may njëkk am moo may gën a ñor fi mu ne nii, ndax ci boobu laa nekk.
Bour Sine moom nee na na la bàyyi ngay wax di danse nii rek, moom jëf.
Non, dafa am loo xamante ne ci làmb bu ko at ñi ba xeeb làmb, bu ñuy déglu lu mel noonu dañuy xeeb làmb, dañ koy gën a xeeb. Ñi contre mbër, bu ñuy dégg yenn wax yi ci mbër, dañuy gën a contre làmb, parce que moom buy taxaw di communiquer Mobile 2 du mbër, Mobile 2 lii, ku dul mbër moo tax nga bàyyi say liggéey, bàyyi say yëpp, yëkkati sa mbokk yi nga yaakaar yëpp ci koo xam ne du mbër. Est-ce que yaboo say mbokk? Dafa am loo xamante ne daa am ñoo xam ne Sénégal lañ nekk te bëgguñu làmb. Faaw ñun mbëri ñu valoriser làmb. Pour ñu valoriser làmb, faaw ma valoriser Bour Sine. Mooy fu ma toog xamal leen ne champion la, ndaanaan la, bañkat la, pour bu ma ko daanee mu mun a am valeur. Mais bu ma taxee ne yëpp yambar la, maa ko mën, du mbër, xamul dara, bu ma ko daanee est-ce que dinaa sibile? Il faut ñu respecté suñu biir pour ñi ñu xam dañoo contre mun ñoo nawloo. Mais bu fekkee ñoom dañoo ñëw fekk ñun nawloo wuñ suñu bopp, ñoom noonu la ñuy continuer doxee ak ñun. Yee, maa ngi koy nuyu bu baax nag, champion la.
Mais nee na combat bi moom, wax dëgg Yàlla, ku xam combat am xam ne ci luy baax la, amul rukk bu sedd. Nee na soxlawul nga ñëw di raay raay.
Waaw, moom ni muy waajee lay wax. Man waaj naa daan ko ci une minute te du ko yëg.
Waaj na.
Daan ko ci une minute te du ko yëg.
Bour Sine bisam day metti, boo ko dee daan doo ko daan ci une minute.
Waaw, loolu yeggaguñ si.
Mën naa bëre yow jëmale suba.
Mun naa ne.
Est-ce que am nga lu maintenir Bour Sine jëm suba?
Waaw, amal làmb moom lu waay di wax rek te siflee guñ, dañ naan ba bis ba.
Moo tax dañ naan kon ba bis ba rek.
Fi may jeexalee yow, amateur yi gis nañ sa benn vidéo nga waat ne da ngay daan Bour Sine te da ngay jàpp ci ngembali, foo ko teg?
Dama kaa mën.
Da ngaa mën kan?
Loolu may wax noonu, dama kaa mën. Dama mën a jàpp ci ngemb bu bëre. De gëm naa ne bu ma jàppee ci ngembam daan ko.
Di ngeen jàppante.
Ci jàpp dinaa ko daan.
Da nga koy répété waat.
Loolu jarul laaj. Damay jàpp ci ngembam daan ko. Waaw. Waaw. Am naa métier, bu ma demee ba am lu may ragal la, dama dem continuer sama métier. Yàlla mu ma ci suturaal bu baax.
Lay wax promoteur bi?
Waaw, di ko ñaanal rek, di ko wax na date bi xaw na nekk date sacrifice tuuti, mais nag la vie c'est comme ça quoi. Nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm.
Waaw, Thiat, fu ñu toll nii, macha Allah, liggéey na. Comprendre nga, directeur technique bi moo nekk nii, Djiby Samb. Grand Yoff beneen facette lay doxee. Grand Yoff fu démb ak Grand Yoff tey du benn. Grand Yoff dafa ñëwaat, beneen look la indi. Gis nga ko, booy yëpp ñëw nañu léegi, comprendre nga. Et puis si royen la leen teg ñoom, niveau directeur technique boo xam ne moom boo koy mere si dëgg nga koy meree, boo koy jàpp si dëgg nga koy jàppee, comprendre nga. Moom daal nii mbër bu def nii mu jàpp si, ku génn raay, ku wàcc gaam mu teg la si yoon. Muy mbër muy waajoo xam ne aussi ren mooy directeur technique écurie bi. Ku mel ni porte parole Issa Dieng moo toog nee, moom it ñëw na. Ñu am yeneen entraîneur yu bees muy Suudu ak Mor mii, comprendre nga. Am yeneen mbër yoo xam ne aussi tey gis nga da nga daan dem yeneen entraînement doo fa gis six mbër wala open de presse, parce que open de presse bi gis ngeen ni mel, ñëpp a ñëw wuy si. Ñi nga gis ni ñooy Grand mbooloo, daanaka mun naa ne kenn manqué wul. Bu dee manqué am na ñaar lay doon wala ñett, mais ñëpp ngi fi. Di ñaan Yàlla bés bi ñu jëm la 5, ñu am si ñaari poulain yi bëree. Kenn ki mooy grand combat muy Nandi, mais kenn ki mooy Caatu Xaar Yàlla. Di leen ñaan Yàlla bi am ndam, Yàlla leen Yàlla may ndam si ndam, ndam lu sedd guy.
Est-ce que xam ngeen combat bi li mu laaj ci diggante Caatu Xaar Yàlla ak Armée 2 ak diggante Nandi Fall ak Dame Sène?
Waaw, non, c'est xam nañu nan, xam nañu Armée 2, xam nañu nu mu Booy bu ës bërekat la.
Booy bu ës.
Xam nañ booy bu ës, xam nañ ni mu mënee, xam nañ tamit ni mu tëwee. Directeur technique ñi nga xam ne techniciens yi ñu ngi entraîné seen poulain si affaire boobu, comprendre nga, ñoom ñu ngi siy entraîné si affaire boobu. Diggante Dame Sène ak Nandi nag, combat boobu tamit moom it combat bu neex lay doon. Nandi tamit ñoom de entraîné nañ ko diñ ko war a entraîné ñoom it. Xam nga boo gisee ni rek xam nga, macha Allah, comprendre nga. Di ñaan ndam rek, ndam lu sedd guy. Ñaari combat la grand mbooloo am journée boobu la 5. Yàlla na si Yàlla yóbbu si jàmm ak salaam quoi. Yàlla même ndam may ñu ndam si kàttanu Borom.
Waaw, loolu moo leen war. Ñii seen ay doomu ndey lañu, ñoo bokk écurie. Ñu am ñaari combat yoo xamante ne bi ne yu mag, ñuy def seen première sortie ci saison ren bi. Lii moo leen war. Liggéey nañ li war a liggéey lépp, pare nañu. Seen doomu ndey Caatu Xaar Yàlla def tey ji open de presse, booy ñëw taxaw, ñoom ñëpp mobilisé wu, ñoom ak staff technique bi ñëpp ñëw jàppale leen. Loolu moo leen war. Di ñaan Yàlla sama borom yóbbu leen, sama borom may leen ci ay ndam yu sedd guy, waaw.
Nandi Fall, lan nga ma mën a wax digganteem ak Dame Sène? Parce que tamit am na combat boo xam ne mën naa ne combat capital la.
Non, Dame Sène ak Nandi du làmb.
Lu tax loolu?
Nandi ay ndog-ndog yi ko dal fan yi passé nii ci saison yi passé moo tax mu jël Dame Sène.
Tegle trois défaites.
Dame Sène du adversaire am, waaye ci kàttanu suñu borom liggéey nañu ak moom liggéey boo xamante ne bii nii bu làmb jaa bu ñu summee ko bu jàppante ak Dame Sène, danañ xam ne làmb ji nga xamante ne bii moom la perte moo ko boole woon ak Dame Sène, mais Dame Sène du adversaire u Nandi.
Dem naa open press su Dame Sène. Dame Sène nee na day nangu brassard bi jox ko ku ko neex, ndax moom capitaine u Grand Yoff la, du capitaine u lamb.
Waaw, loolu xalaat waxi mbër la rek. Waxi mbër moom seetaan naa ko man mi, déglu naa ko, mais loolu waxi mbër la. Waaye wóor na ko ne 10 combat moom ak Nandi du am niil, du am benn niil.
Waa li ngay wax.
Maa la wax lii.
Defet rek la ci am.
10 combat moom ak Nandi du am benn niil, na am de ko man. Bokkuñu bëre sax ñoom ñaar. Nandi Sénégal xam nañ Nandi, bëre simple bi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Lamb moo tëradi rek te doy waar, looloo ko booleeg Nandi tey. Mais ci kàttanu Yàlla, bu ñu Yàlla dimbalee ba samedi baar bi sifflé boo tëj barrière yi, dañ xam ne lépp dëgg la.
Caatu Xaar Yàlla mu jël booy bu ës, Armée 2 bu Réfane, Armée bu Rock Énergie, nga xam ne génération am ñëpp am na fu mu jaar ak ñoom.
Waa Caatu Xaar Yàlla moom, bu ñu nee ës, man Omar Dof laa koy wooyee, dof la. Bu dee ës moom moo gën a ës ci Sénégal, moo dàq a xeex, moo gën a coriace, moo gën a pare. Yal na ko Yàlla def mu teey ànd ak xelam, ñëw bëre bëre bu rëy, daan ko jël bu rëy. Moo dàq a xeex, moo ëpp fit, moo ëpp doole.
Grand Yoff mbooloo, lan ngeen changé waat?
Waaw, lépp lañ changé waat. Grand mbooloo moom dañoo changé waat équipe, nouvelle look bu bees mooy Grand Yoff mbooloo. Pare dañoo changé président bi, Aline Badara Kébé di pro, moom la def président à l'actuel. Moom la ñu def Issa Dieng moo nekk actuellement porte-parole de l'écurie. Man mi la ñu def directeur technique écurie bi. Di ñaan Yàlla saa borom zone 7 bi yëpp ñëw jàpp ci.
Ndax Grand Yoff écurie bi moomeelu ñëpp la. Poste yi ñu jël ñun dañ ko jël provisoirement, ñun moomuñu ko. Dañ lay ubbil booy yi yoon, xool ñi ñu ëpp xam-xam ak ñi ñu ëpp expérience, ñu jox leen ñu doxal. Ndax xale yi amuñu lu dul làmb, làmb rek lañu am. Ñun Yàlla ñuy suturaa, ñoo ngi for suñu wërsëg ci leneen. Gone yi ci làmb la ñuy for seen wërsëg. Kon nag Grand Yoff gépp cadre leen, jàppale leen. Mobile 2 am na combat, ñaari combat, di ñaan suñu borom Yàlla may ko ci ndam. Fourière am na combat le 19, Maykor Ablaye, ñoom ñëpp am nañ combat, di ñaan suñu borom Yàlla may leen ndam ci seen combat yi. Te incha Allah bu dee liggéey mooy may ndam, Yàlla xam ne dañu amay ndam, ndax ñu ngi liggéey liggéey mucc ayib.
Waa jénnaguñu sax, ndax lii moom lu bett nit ñi la, ndax open press gëj na fi, ndax vraiment dañu nekk ci organisation bu bees. Mooy Grand Yoff Mbooloo mi ngi bëgg yàgg, mais toll woon nañu diir kenn ku nekk xam ni amoon na ay problèmes yu sew yoo xam ni vraiment joué woon na trop ci xale yi. Léegi nag ñu am organisation bu bees boo xam ni vraiment soo bëggee dégg-dëgg nga xam ni dañu changé staff bi ci kaw ba ci suuf, mais am na lu ñu fi desal rek, mais am na lu bari loo xam ni changé nañ ko te indi nañ ko muy lu bees. Léegi nag loolu moo waral présence bi tey. Yaa ngi gis ni nii ngay waxee ak man, président ngi noonu doog a gaare otoom. Ñuy kontaan ci lu mel nii nag, di leen ñaanal Yàlla ndam, ndax bii mooy suñ deuxième sortie. Première sortie bi Ousmane Gandigal moo ko def Thiès, Yàlla may ko ndam. Deuxième sortie bi ñu am ci deux combats, muy Nandi Fall ak Caatu Xaar Yàlla, yal na leen Yàlla defal ndam, waaw.
Deuxième sortie bi, est-ce que du diis tamit? Nandi Fall di préparé digganteem ak Dame Sène ba pare tegle trois défaites, est-ce que du diis?
Waaw, xam nga ñun amul lu diis ci ñun, ndax fii mooy Grand Yoff. Koñ bii nga dëkk nii, koñ bii nga taxaw nii, Caatu fa Xaar Yàlla nekk fi, fii la Manga 2 dëkk. Manga 2 fii la dëkkoon, fii la daan préparé ay combat. Ali Fall bu Waalo fii la dëkk muy Grand Yoff. Ibou Senghor jam si Yàlla jë fii la dëkkoon. Amoura Sarr fii la dëkkoon. Docteur Faye fii la dëkkoon. Tidiane Lansar fii la juddoo. Bouba Fit fii la juddoo. E ñu am ko mel ni Zarko, am ko mel ni Mobile, am ko mel ni Nandi, am ko mel ni Prof Mané, muy ay xale yoo xam ni du ñu ay champion, mais ay ndaanaan lañ ci làmb. Ñu bëgg leen encadrer ba ñu yegg au sommet. Mooy ñëpp mënuñu nekk ay roi des arènes, mais bëgg nañ leen def ay qualité yoo xam ni fu ñu génn ñu xam ni ka mbër génn na. Vraiment du diis ci ñun, waaw.
Macha Allah, est-ce que yaakaar ngeen ne li ngeen changé ngeen li ngeen war a changé lépp daal ci gàttal?
Changé nañu lu bari lu ñu war a changé, ndax Yàlla moo fi nekk, mën na lépp te du def lépp. Ñoo ngi jéem daal ànd ak Yàlla. Ñett yi nag Yàllaa ko yor, mooy nga dem daanu wala nga dem match nul wala nga dem daan, loolu Yàlla moo ko yor. Mais suñu génnee dañuy xam ni Grand Yoff génnaan na ci qualité yëpp nag. Biñ ciy lancé rek nga xam ni moo gën a proche, te fii ñu toll ñun moom la ñu soxla, muy autorité Grand Yoff yëpp. Bëgg nañu xale yi bu ñuy génn le 5 wala bu ñuy génn le 19 ñu ñëw jàppale leen ba stade bi xam ni Grand Yoff am na lu bari lu changé. Autorité yi, fii la Cheikh Kouyaté dëkk, capitaine équipe nationale, fii la Abdou Diop dëkk, fii la Adama Faye dëkk, fii la Mora Cissé dëkk, fii la Khalifa Sall dëkk, fii la keneen ak keneen dëkk. Donc ñun am na rafle wuñu ay autorité. Xale yi bu ñuy génn war nañu am taxawaay bu toll ni ñëpp dinañu xam ni Grand Yoff dëkku làmb la, dëkk bu mag la, mais manqué wul ay autorité.
Waa tey waa Grand Yoff ñoo xewle, ñuy jàppale suñu doomu ndey Caatu Xaar Yàlla la 5, Yàlla may ko ndam bu sedd guy moom ak Nandi Fall, ndax ñaari mbër lañ ci am ci journée boobu. Waaw, ñu ciy ñaan suñu borom may ñu ci ndam bu baax a baax a baax a baax.
Mayakor, fan nga toll? Njaago or bi nga am de.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Booy molom.
Bu yeboo mu xam ne am na combat.
Non, nee na ma yow yaa am combat, moom amul combat.
Non, xamuma, moom xamuma.
Nee na ci defet la jóge.
Defet, man xawma defet. Defet xawma defet.
Kan nga daan sabuwaa kuy fëgg ak kan?
Sobowa kuy fëgg ak Ahmed Amar ak Tekki Jël.
Ak Tekki Jël daan.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Bi mooy sa cinquième
Bi mooy sama cinquième combat, cinquième victoire, incha Allah.
Ah, li nga
Su ma ko jàppee dama koy duma, dama koy daan bu soobee sunu borom.
Yaa yóbbante njaago bi lii.
Waaw, maa koy yóbbante naka dégg. Waaw, di sant gaay yëpp. Waaw, waa Grand Yoff coach su yëpp maa leen di sant, ñoom Père Amirou, Père Djibi, Issa, ñoom Omar Seeku, coach bi siyaar naa ñëpp daal. Waaw, incha Allah.